Bi war Pastef, Bassirou Diomaye da koo am fekk ay doomeram ci réew mi ñu ko mën a gunge, mais du luñ ko digal. Kon ku ne Bassirou dañ ko digal, c'est parce que da ngay dawloo Bassirou ay responsabilité. Du digle de. Ñoom Mimi dañoo am seen ambition bopp, ñoom Abdourahmane Diouf am seen ambition bopp. Bon, ba Yàlla jéppi leen ci àdduna, du ñu nangu dara ba jot ko, du ñu yóotu dara ba jot ko, du ñu jàppale kenn ba nga avancé. Bassirou ñëw fekk fi ñooñu bon bon ngoo xam ne ñooñu rek la mën a forcer mbalit mi mu ànd ak ñoom. Kon coow li Bassirou Diomaye la. Lii la Abdourahmane Diouf bëgg a wax, du dëgg? Est-ce que dégg nga ma? Lii lay wax. Léegi nag ñu wëlbatu dem ci beneen vidéo Abdourahmane Diouf. Xam nga Diomaye, nañ dem ci vidéo Abdourahmane Diouf, nañ dem ci vidéo Abdourahmane Diouf, ma doog a ñëw ci ki ma soxla.
Mooy képp koo xam ne jege nga président Diomaye di ko liggéeyal, mais nga yàkkal ko président Diomaye, parce que nag mënoo am décret ba pare di liggéey loo xam ni c'est en faveur d'un autre candidat wala en faveur de vous-même. Li ngay liggéey, ñu jox la décret nga koy liggéey pour Sénégalais yi, mais mënoo ko yàkkal keneen ku dul ki nga xam ne moom moo la jox décret. Léegi
Ah, yéen a leen dugal seen biir de. Ah, bu fekkee noonu la toll
En tout cas, ñooñu ngay wax, tudd leen, xam naa leen, ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu loyaux leen. Man ci li ma leen xamee, ni ñuy tracé nag.
Xam nga man mosuma mënuma comprendre lii quoi. Bassirou Diomaye mi fi toog barki Dembo Ndiaye ne moo massifié parti bi, nu parti bi toll moom la dem ba Yàlla àdduna njatt ko, mu dem bay massifier parti décret, parti massification décret, massifier décret. Décret ngeen di massifier, Abdourahmane, décret ngeen nar a massifier. Léegi Sénégalais yiy voté te amuñu décret nag, ñooñu ngeen bëgg a yóotu seen carte. Man de bu ma doonee Sénégalais bu leen di voté ci yéen doomeraam yi nga xam ne yéenay voté Diomaye te nar a topp Diomaye, ku la naxa katt ndeyam, su ngeen amul décret si carte d'identité, ma xam ne ñu ñuus seen ndey ngeen, ndax pertement gën a garaaw lii, pertement gën a garaaw lii. Yow nga ne décret ngay convaincre, man ma yor carte d'identité, gannaaw fal nga kiy wax ak man ci décret. Man boo ñëwee soxla sama carte d'identité te defaloo ma décret Bassirou, ma toj sa cottu ndey. Ku am fulla nii ngay def, parce que parti bi ci décret lay dox, ñoo ko waxal seen bopp. Léegi nag lii yëpp, xam nga lu ko waral? Xam nga lu ko waral? Maanaam transhumance la ñu bëgg a fexe ba wàññi tur, ba soppi tur bi, def ko leneen lu dul transhumance. Transhumé moom lañ bëgg a soppi de, waaye dina leen wax xat ba ngeen waxee wax a wax ba transhumé wu leen. La Souleymane Ndéné Ndiaye ne woon ne transhumance ku ko fi def dañu war a teg sa ndey, rendi sa ndey paaka. Kon katt nañu paaka ndey, katt nañu ndey Jomaay paaka bu yàgg ba kat seen ndey paaka. Yéen ñi topp ci ginnaawam yëpp, dégg naa leen nag, ku nekk naan nañu kat sa kat sa. Ma ñëw ci Fifi Touré, Fifi Jaxate, Fifi Jaxate ba noppi doog a jàll. Abdourahmane, yow pare naa ci yow, nañ déglu Fifi.
Dañu leen jaay ni que ce projet là du benn mythe moo xamante ne moom la ñuy topp. Ce n'est pas du messianisme.
Ah, xam nga Fifi Jaxate, yow yaa gën a jaxase sa cottu ndey ci réew mi. Fifi Jaxate, yow yaa gën a toj sa cottu ndey. Yow Fifi Jaxate, yow boo ñëwee taxaw, yéen waa kër Jomaay yi, seen baat yi mënta jóg kaw. May wax nga mel ni mbote mu ñu xoj. Ana lan wax na procès, kenn jaayu leen messianisme, jaaye ñu leen topp ci ginnaaw nit. Yow yaa mën a toj sa cott ndey, Fifi Jaxate, yaa jaxase sa cott ndey. Yow Fifi Jaxate, ba ngay topp Alioune Sall fii ci Paris, joxe nga lëf. Fifi Jaxate, na ko sa jëkkër xam, joxe nga data booba yeggagoo sax ci kilifa gi ko doon topp. Ka nga doon topp du Alioune Sall, moo la yaatal di. Yow tey nga mënta topp nit. Fifi koo yab, Fifi Jaxate koo yab ba nga jaxasee sa cottu ndey, wëlbatiku dem jëli Jomaay, jaxase ko gor dëgg muy médecin. Pour lan? Roof koy bi day jambal Dakar sa jëkkër. Ñun xam nañ lépp de. Fifi, Fifi, dañuy fiirir sa cottu ndey léegi laa la wax. Fifi, Fifi, régleel, ñun duñ sa morom, duñ sa morom, Fifi Jaxate. Te bala ngaa xam ne duñ sa morom, 2 at tegu 2029 dinañ teegal sa ndey ba dootoo jarati dara. Pour mu leer de, yow Alioune Sall nga topp ba am li nga am, nga bëgg ñoo ne ñun buñ toppaate. Fifi, ñooy toppaate ba katt ndeyam, ndax sa jëkkër danga koo topp ndax koy buy jàmb Dakar ba mu jaral la nga dàq beneen jëkkëru jàmbur ba pare nga ne ñu buñ topp. Yow nga génn Topp Aliou Sall ba mu branché la tiwo, nga topp Bassirou Diomaye ne ñu ñun duñ topp Ousmane Sonko. Boo ñu ko waxatee ñu jaxase sa cottu ndey Fifi Jaxate. Dégg nga liñ la wax? Boo ñu newatee bu ñu toppaate te yow nga topp Bassirou Diomaye, ñu jaxase sa cottu ndey Fifi Jaxate. Dégg nga liñ la wax? Démb xam nañ ko de, dañ xam li fi xew. Dañoo bëgg ngeen ñu seen ndey te mëqate ne muut. Seen bànneex du yàgg, seen bànneex du yàgg de. Waaye ku ma sa gis lii, yow nga toppe ne ñu ñun buñ toppe. Ay waay ndaw sàmm, yow nga toppe nga ne ñun buñ toppe. Waaye ku ma sa gis lii? Waaye yéen man dama ñun alaxira lañ nekk di dund wala lan? Yow da ngay def dara ba tedd ci nga ne keneen bu mu ko def. Yow nga topp Alioune Sall ba Alioune Sall branché la ci Diomaye, nga joxe sa data bi, lu ne nga joxe ko fi, tëdd nga canapé woo canapé, tëdd nga ko kat sa ndey yor sa data bi di ci commerce ba am ci jekk jekkal sa koy jëkkër ba pare nañu ñun buñ toppaate. Ah ay waay ndaw Sàmb, ay waay ndaw Sàmb, njuuma noo sant mu ne wel. Ku mës a gis lii? Ku mës a gis lii rek? Est-ce que yéen a ngi may dégg wala déggu leen? Li may wax leer na? Ah, li may wax leer wala leerut? Bu leerut bindal leen ma leerut, ma ñëw ci waaraate gi. Ay jaar leer na, leer na wala leerut? Fifi Jaxate nekkoon France, cottu ndeyam tekkiw ko fii, topp leaderu Pastef fii, kattante na façon hôtel bu ne. Fifi Jaxate, Fifi Jaxate kattante nga hôtel bu ne. Alioune Sall nekk fekk lobéem. Mbaa xam ngeen ne Alioune Sall moo tax Akhenaton nekkul député? Est-ce que xam ngeen loolu? Parce que Alioune Sall moo yoroon parti bi, ku ko neex lay àndal, ku mu ñamul sa lëf du ànd ak yow, ku yombul data du ànd ak yow. Alioune Sall mel ministre de la communication, ki nga xam ne moo recruté woon saagakat yépp, taxaw si digg hémicycle bi di xas Cheikh Bara Ndiaye. Kooku mooy Alioune Sall mi nga xam ne génn na ne jaxeet mel ni ku bokkatul ci Jomaay. Jomaay ko tax a jóg nag. Saay bu ma waxee ngeen saaga ma, Jomaay ko tax a jóg de. Signalé gauche, jàdd droite, diaspora la ñuy bañ a perte. Gis naa nag waa Paris ñu ngi jéem lu ne di dugg ak a génn ak a partager ak nangam nangam. Pour mu leer, damaa bëgg mu leer li may wax, damaa bëgg ngeen may déglu. Ñun li ñuy wax dañ ko dund ak ñoom. Pour mu leer de, Alioune Sall laa la wax, Alioune Sall ministre de la communication, moom moo doon recruter saagakat yi. Ba ko Cheikh Bara waxee digg si digg hémicycle bi, daa bañ ba tëdd ci suuf di ko jox Jomaay, ba pare wëlbati ko di xas Cheikh Bara, di ko waaye di ci digg Assemblée nationale. Alioune Sall boobu moo yor même programme mu Khoureychi Thiam, muy lan? Fexe ba photo ak Ousmane, fu Ousmane dem mu topp ko, muy mel ni donju guro bu yàggul ci kaw garab gi teel a wadd. Donju guro bu yàggul ci kaw garab teel a wadd, day mel ni kuuñ danaan kuk ngugg lay def. Kooku mooy Alioune Sall. Kon Alioune Sall, lu Fifi Jaxate wax rek, Fifi Jaxate lu mu leen wax ngeen bëgg a ñuus ndey Fifi Jaxate, boole leen si Alioune Sall. Pour mu leer, samay wax nag moom wàcc leen ko rek, mais tôt ou tard gis jooy. Dégg ngeen li ma leen wax? Xalaa yem nag, man jàll naa. Fifi nag moom damaa bëgg nga moytu sa bopp, damaa bëgg nga moytu sa bopp. Fii sa morom newu fi, sa morom newu fi. Boo maccee koy yu bari mu neex nga ne dootoo wàcc. Li ngeen yor moomu leen ko, dañ leen ko abal, yëfu jàmbur ngeen sàcc. Dégg ngeen? Pour mu leer, te ku fi wax rek saw yàkk ngi ñëw, ku fi wax say wàcc saw yàkk ngi ñëw. Fii ku fi day di nga roñ say day. Su ngeen fi waxee lu fi mësta am rek, ñu wax leen li fi am. Dégg ngeen? Munu leen a topp Jomaay di bañ ko topp Ousmane. Ousmane moom la Jomaay doon topp, ànd ak yéen doomaraam yi topp ci ginnaaw Ousmane, ngeen mel ni ay weteñ, ngeen mel ni ay weteñ, lekk suñu xaalis teg ci, yemu leen ci, tas suñu yaakaar yemu leen ci, ngeen bëgg a taxaw di ñu saaga ndey, gën ñoo wow bët. Déedéet, du fi amee de. Ñun fii la ñuy toog, lu ngeen wax ñu toj seen cottu ndey ba delloo leen ko seen biir pooju ndey yi. Lu ngeen wax rek ñu delloo leen ko, amul yërëm. Paa bu bañ saaga, bul seetaan, bul déglu. Fii jihaatu xale yi la, parce que xale ya dee, paa deewul, mère deewul, ay xale dee. Kon lang yii langu xale la. Bëgguma paa bu taxaw fii naan ma bàyyil saaga yi.
Ñun ay mag lañ te dañuy déglu. Yéen ay mag yi, yéen a seetaan li fi xew. Tey gis li fi xew saay su ne. Du ngeen ko wax, du ngeen ko dox. Boof rek. Kon wax laa fi bañ. Ci roñum day lañ ne. Ku fi day di nga ko roñ. Pour mu leer. Man nag dawuma saala yaay ndeer. Bañu ma archive. Waaye ca la may xeex la rek. Jaasi laa yor taxaw ci armeel yi. Voilà, pour mu leer. Mouchoir. Mouchoir. Dooméraam yi, jeeg yi, yéen tamit du ngeen volontaire ñëw bu ma ñaqee ngeen di ma fomp. Dooméraam yi. Yaakaar leen jaru ko de. Yéen. Yaakaar leen daal jaru ko. Man bu ma lonkee sama àdduna ci yéen torox na. Toogoon fii. May gat sa gat sa ngeen di ma ëpp. Baaxutoon. Wala ma fomp ba noppi ngeen for mbalit mi dem tuuri mbalit. Ngëj. Ñàkk ngeen jom trop. Moo tax 2 at ku leen takk ku ne benn at bu ne. Bu leen yenee saret rek, bu ngeen demee ba yenu saret bi rek ñu abale. Ngeen dese coow nag. Waaw, góor ñi lii, góor ñi lale, góor ñi laa. Yéen a ko dul joxe fa ngeen ko war a joxe. Mbaam àll yi. Sama njaboot gi. Te mer nag lañ gaaw. Gis nga lu tuuti laa leen di wax. Ñu lonku ma àdduna nag. Maa ngi xaar ba kenn audio ma. Ñu continuer. Kon waa coalition traître yaa ngoog. Voilà. Léegi nag ñu ñëw ci Gros Lot. Ci laay tëjee. Xam nga nee naa leen jóg leen ngeen laaji justice à nos martyrs, ngeen bañ. Ñi am fulla am fayda ci li nga xam ne Jomaay ba mu dàqee ki nga xam ne moo doon toppatoo réew mi, muy magam mi ko jox réew mi dénk ko ko, ba tey toppatoowul réew mi, mu ngay politique. Lii nag xew ci réew mi.
Nii la baykatu ceeb ya nekk ca diwaanu Ross Béthio daal di yeewoo. Li leen metti nag mooy lu toll si ñetti campagne yi ngi nii ñu daal di bay ab ceeb bu takku, waaye ba ndëgg ni mënaguñ ko jaay, te loolu mën na indi ay gàllankoor ba duñu mën a bay atum ren ji.
Saison daaw def nañu 300 000 tonnes de paddy bi ñu transformé, am 37 000 tonnes, 6 000 tonnes kese la fi jël. Hivernage am nañu 200 000 tonnes de paddy, commencé wuñ ca sax transformé, mu jël fi 1000 tonnes. Kon mën naa ni deux campagnes plus campagne bii ñu nekk ñuy escompté li ñu def yëpp ci production, ça tourne autour de 800 000 tonnes. Ñu war ko transformé te amuñu fu ñu ko jaayee. Conséquences yi mu mën a indi nag mooy ñi ngi jëm campagne hivernale. Sénégal ñi ngi leen di wax ni campagne du am. Parewuñu pour bay, te bu président solutionné wul lii, monde rural bi daañu génn passer aux vitesses supérieures.
Ñoom ñii le daal di joxañ baaraamu tuuma kii di jëwriñ ji ñu dénk wàllum jënd ak jaay, ndaxte li ñu jàpp mooy respecté wul engagement yi nga xamante ni ministère bi jëloon na ko.
Jafe-jafe bi ñu am septembre ak léegi, benn nit moo ko waral ndax intérêt personnel, muy Serigne Gueye Diop, le ministre du commerce. Li tax ma wax ko mooy depuis septembre mi ngi ñuy traîner bañ a appliquer li nga xamee ni mooy les quotas. Depuis 2015 la ñu signé une convention pour la mise en place d'une plateforme de commercialisation. Ministre.
Léegi daal may wax ne yéen Sénégal, secteur yëpp ba fi transport yi porteurs yi grévé, gis ngeen ka leen jiitu daa dugg, ñu yëkkati xaalis jox ko. Képp ku grévul ci réew mii, bu la yeboo nga xam ne politiciens yi ñooy lekk caisse noire. Kon ku am fulla, génneel nga sol sa yére bu rouge nga grève. Grève de, bu la kenn muñ loo nag, génn leen ngeen grève. Bu ngeen grèvul, ñoom Serigne Gueye Diop ñooy lekk caisse noire bi, te caisse noire bi seen xaalis la. Jomaay nag doxul ci ngeen bay wala ngeen jot ndox wala mu defaral leen pétrole wala ngeen nangam. Séddoo moom ak njaboot gi. Moo newoon au-dessus de la mêlée, nee na nekkatuma au-dessus de la mêlée, dama am njaboot, war a am fu ma far ànd ak ñoom di lekk caisse noire. Kon grève laa la woote, grèveal ku grève, ku grèvul yaa xam. Wolkatu dugub grèveal, dawalkatu saret grèveal, dawalkatu jakarta grève leen, jaaykatu jën grève leen, balekatu mbedd grève leen, na ñëpp grève. Parce que bu ngeen grèvul, tappalekat yi ñooy lekk xaalisu caisse noire bi. Te bu ngeen grévé am dara, lu mu bon bon ngeen yóotu dara, ngeen jot tuuti ñu digaat leen, ngeen dàqanteeg ñoom, parce que seen nguur du yàgg, seen nguur du yàgg de. Te bu Ousmane jotee day nekk di defaraat ay mbiru Jomaay, du ngeen gaaw a am xaalis. Kon fexe leen ngeen grève pour mën a jot dara. Xel la nag, lu leer la leen wax pour mu leer, ñu jàll.
Yàlla na saytaane xeb dool pour mu leer. Léegi nag ñu jàll, ñu ñëw fii nag.
Sa waay woo ma lendemain bi, mu woowaat ma, maa ngi New York, mu ngi Amérique fii. Mu ne ma: "Waa gaynde, noo def? Mais kañ ngay demaat Sénégal gars yi pour maanaam ñu mën a gis même soxna si sax?" Keroog suñu waxtaan, bëggoon naa ñu waxtaan, mais temps bi dafa gàtt. Soxna si kenn si jabari Ousmane Sonko lay wax de. Ma ne ko: "Ah, kooku de daa dem Màkka sax, daa dem aji." Xam ngeen sa waay lu mu def? Bi ma ne ko dafa dem aji Màkka, daa dem umra ji. Mu ne ma: "Man kon tey teemaa dem foofu fekk ko fa." Loolu tamit li may wax yëpp preuve la nag, maa ngi yor photo. Bu mu demee ba Màkka fekk ko, ma ne ko: "Ah yow de, affaire bi wax dëgg Yàlla xam naa ñor na la." Non non, waa ji gan gi dama ko bëgg a jàppale. Sa waay jour bu ma ne ko soxna si dafa dem Màkka aji umra ji, moom si jour bi la dagg billet dem Arabie Saoudite. Passeport américain la yor, du laaj procédure bu yàgg. Dagg billet dem Arabie Saoudite, woo ma ne ma: "Ndax mun nga ma jox numéro soxna si président Ousmane Sonko?" Ma ne ko: "Ah, mënuma laa jox numéro, mais foofu ma woo soxna si ba pare." Ma woo soxna si de, soxna si président Ousmane Sonko si bu may dégg. Ma ne ko: "Diw nee na diw dem te ñëwoon si kër ga, ma présenté la ko moom ak Abdou Khoudoss, yaa ngi koy fàttali?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko musul jouer NBA, loolu na leer, dama leen koy leeral, musul laal bal NBA, du dëgg. Léegi soxna si ne ma: "Waa ah Cheikh, man de koo ma booleel dinaa ko jàpp, ndax Ousmane, ndax yow da ngaa bokk si njaboot gi." Ndeysaan, xoolal soxna yi Ousmane Sonko moo ma wax loolu. Ne ma: "Cheikh, yow doo fi doo indi mukk si kër gi ku bon, lépp si yaakaar." Ma ne ko moom de nee na mu ngi ñëw, nee na mu ngi ñëw foofu, te bu ñëwee bëgg na la gis. Sa waay dagg billet, gars yi doo recevoir amatul foofu de. Ousmane Sonko day wax ne projet bi am na ñoo xam ne dañ doon daw di si indi seen xaalis di ko fi dugal pour maanaam investir, bu ëllëgee ñu jox leen. Sa waay déglu leen ma de, man sax daf ma nax ndax ñu bari. Sa waay dagg billet dem Arabie Saoudi, fekki fa soxnay président Ousmane Sonko. Soxnay président Ousmane Sonko, dégg ngeen li ma wax. Sa waay bi ne cëpp ne ma: "Jox ma numéro soxna si." Ma jël numéro bi jox ko, mu message soxna si, soxna si bett, soxna si wuyu ko. Mu dem fekk soxna si, mu laaj soxna si localisation bi soxna si nekk, mu dem fekk ko fa. Ba mu yeggee mu woo ma ne ma: "Gis naa soxna si, waaye dama koy changer hôtel bi mu nekk." Soxna si woo ma, soxna si président Ousmane Sonko, ne ma: "Cheikh, ah kii de ñëw na, yaa mu boole ak moom, man ko ma boole moom naa ko ñeme, waaye Ousmane dafa am lu ñuy aaye, lu ñuy tere." Déglu leen bu baax Ousmane Sonko ni mu yeree ay soxnaam. Mu ne Ousmane Sonko da Ousmane dafay aaye lu ñuy tere, dafa lu ñuy tere, parce que ñun sàkkuñu si kenn len, te tamit ñun duñ politique, politique guñu. Man dama ñëw fii pour umra, moom nee na daf ñuy changer hôtel, te loolu moo dëgg Yàlla Ousmane daf ñu koy tereel. Xoolal, xoolal ma wax jooju. Ma ne ko: "Non, soxna si, kii rek, jëlal rek fu mu la changé, xëy na fi nga nekk moo baaxul." Mu daal di changé soxna si.
Bismillah, parce que da ngeen war a xam jamonoy règlement de compte bu jotee na ñëpp régler seen compte. Balaa may dugg ci compte Cheikh Anne, damay njëkke ci Issa Diène, seeni saar. Patriotes yi ñu ngi laaj seen carte de membre, gisaguñu ngeen statut ko. Bu fekkee ba léegi Pastef ngeen bokk ak kan ak kii, ñu ngi leen di laaj yéen ñi doon woote ci patriote yi. Nee nañu ñu ngi sillonné seen page ak mbër mu mooy bii, ancien lutteur bii, ancien rappeur la xaw ma ancien lutteur. Gaa ñi ñu ngi laajte seen carte de membre yi, comme yéen a doon Pastef Pastef lu di Sonko Sonkolu ci ngeen bokk ba léegi, waaw wala déet? Issa Diène bu Bordeaux, yóbbante la nag, yóbbante la. Ñu ngi laaj Issa Diène, façon daje bu ne daje nañ ko fi. Ñu ngi laaj seen carte de membre yi, nee na gisuñu leen de. Da ngeen di yokk géew bi, da ngeen di yokk njaboot bi, wala da ngeen di wàññi njaboot? Laal yoon de Sonko nee na jël ma, c'est urgent. Lu ngeen am lu urgent rek ñoo leen gën a urgent le. May leen ma tuuti, man maa la gën a urgent le. Man mi taal wuti mat, ñëw teg cin, rooti ndox, teg cin, sumb di toog di ëpp. Defe naa maa la gën a urgent. Doo ma gën a urgent ci kaw cinu jàmbur, waañu jàmbur, taalu jàmbur, mattu jàmbur, cinu jàmbur, ndoxu jàmbur. Defe naa sa nen bax gënta nekk urgent sama nen bu baax de. Waaye yéen tamit, lii tamit da ngay seet lii, da ngay seet lii, da ngay seet lii. Ma wuti mat, teg ay xeer, xamb, boyal ak ni mu mettee, jëli cin, rooti ndox, yenu andi, Ñulug yor sama nen ñoragut, nga ne ma sa nen a gën a urgent sama nen. Ba ma yeggali samay nen, bu ma paree jël bu ci xejee. Du noonu. Ah doom bàjj bi dooma ëpp fulla di jëlal ci li nga nekk. 5 heures du matin laa yeewu di daaji marto ba ngoon, sangu jaaraguma ci, ñëw baxal di baxal samay nen, nga ne ma sa nen a gën a nekk urgent. Déet laal yoon, may ma tuuti nag, du noonu di. Ma ñëw ci Cheikh Anne. Xam nga Cheikh Anne, gis nga doomu aadama da ngay nekk nit. Règlement de compte la nag, jàmbaar nga lool, fekk fi nag ay jàmbaar. Cheikh Anne, ngeen yàq ci Pastef loo xam ne golo yàq ko ci tool. Xam nga nu ngeen ko yàqe? Benn ci sa biir yi wax nee nga tooñ nga, waaye responsabilité bi nga jox sa bopp Anne dafa ndaw, dafa tuuti trop. Li nga ci am ci part de responsabilité ëpp na li Khoureychi Thiam def. Xam nga lu tax? Dangaa fekk kër jàmbur, jàmbur defar këram, am diine ju ne ci moom, am ay règlement yu mu teg këram, nga fekk ñépp nan ko dangaa baax, mais yéen da ngeen toog baaxal seen bopp te xaaru leen ñu ne leen da ngeen baax. Ngeen fekk jàmbur ci këram nag nekk ay intermédiaire. Li ngeen gën a bañ ci réew mi nag, bras long ngeen doon ko ci biir parti bi. Lépp fi la ñu fekk Cheikh Anne, lépp fi la ñu fekk de. Waxa neexut rek. Yéen ci ñu mujjee juux si ba pare di seppiwaate def seeni gang ci biir parti bi, ba pare nag ànd kook lan, ànd kook lan? Maanaam yéen seen bopp yor ngeen jikko joo xam ne du ngeen ci soppee ci ba keroog yomal xeyam. Da ngeen fekk Ousmane mu baax diriger këram bam normal, jabaru jàmbur Cheikh Anne, nan nga mënee demi jëli jaan indi ko ba ci biir kër gi? Yemoo ca de, nga fekk jabaru jàmbur mu dem ba ne la jëkkëram ci lii la ko yar, nga ne ko dajjil sa yaru jëkkër te def li nga xam ne moom laa bëgg man mi juux si mbaax. Maanaam dindi mbaaxu jabaru jàmbur ci kàddu yu jëkkëram te mbaax gañ ko xamee, nga dugal sa jikko yow muy la ko jabaram tere, nga indi jaan ne ko wéetal ak moom. Kon lu jiin njaak yaay njaak, nga xam ko bu yàgg nag. Te li ma gën a metti ci yéen mooy yéen séparation biir Pastef su amee yéen la. Xam nga Yàlla dafa ne sabab lu ma may la, yéen a sabab lu borom alal. Gis nga li mu ne def la nax borom alal googu nga ko yaakaare woon te Ousmane di ko bañ, ay ja bañ loo ko ay jabaram, bañ loo ko njabootam, moom ngeen dem wuti indi ko ci tànku Ousmane. Xam nga fii laa toog ca problème mu Ndeye Khady Ndiaye ba, ma ne leen laaj leen borom mbagg yu jub yii ñu di ko wax ab basketteur, lan la def bi mu duggee kër Ousmane ba fekk fa ñaari jabaram, fekke jëkkër ju tëdde njaaxaanaay, yemale ay jabaram, yemale ay bëgg-bëggam, nga ñëw fexe ba boddi benn jabar bi féewale kër gi. Loolu la def ci kër Ousmane moom mii. Ma tegub vidéo ab patriote ci biir patriote yi doon jàmbaar lool, woo ma ne ma vidéo audio Khoureychi Thiam bu ko tegati. Ma ne ko ah lu tax? Mu ne ma non affaire la. Ma ne ko sa affaire la yow, mais du sama affaire man. Ay fee la de, te li may wax dama cee am lu leer. Gannaaw ba ma toppee Cheikh Thioro Mbacké ci lu mu wax ci digganteem ak Mollah Morgun ba Cheikh Thioro Mbacké reculé, Khoureychi Thiam moo dugg di fay Mollah Morgun, muy saaga, muy saaga, muy saaga Ousmane Sonko, yemu ca di saaga maire de Dakar. Khoureychi Thiam la. Imam Khalifa Babacar mii doomeram ji kanamam gi mel ni ay xottu baayam. Imam mi ne moom daa gore ba daw góor jigéen, waaye baayam bi ko jur mënta daw góor jigéen, moom mu daw góor jigéen ay kilomètres, baayam moytu mbedd. Imam Khoureychi Thiam moo koy fay muy saaga, Khoureychi Thiam moo koy fay muy saaga. Kon yéen Cheikh Anne, c'est que yéen ngor ak dignité nekkul ci yéen, te da ngeen xëy gis nga ni borom alal bi di dugalee pour bay dunde wala jiw dara pour góob dara, yéen tamit noonu ngeen duggee ci Pastef. Mooy lan? Da ngeen bëgg a wax pour doon dara, te lépp dañ ko xam nag. Da ngeen bëgg a wax gis leen ma moo leen gën a ñor ci parti bi, maa def lii, fii laa toll, nii laa mel. Ba pare nag féewale parti bi, wut seeni kalan, ay kalan. Waaw, xam nga lu tax ba nga fori jee Khoureychi mu leer la ne kii xaalis la indi, booba nga ñu gis ñun ñuy def suñu ñaq, man ak Akhenaton. Cheikh Anne, yow yaa ma gën a tongali, yow ak Man ak Akhenaton, yow ci ñi ne ñun bokkuñu Pastef, yow yaa ci numéro 1, yaa njëkk diviser parti bi. Wut sa ñoo ciy àndal, wut say liveur bopp, wut ñooy promouvoir ak ñoo dul promouvoir, ñi bokk ci parti bi ak ñi authentique. Te pourtant de ñun ak a ñoo teey te dal te mën a séddoo te yaatu xol. Amuñu de weccit lañ yor, waaye le don de soi. Loo génnee lu baax dañ koy jël partager ko ba ñëpp xam. Waaye yow Cheikh Anne yaa doon taxaw di toog ci groupe yi naan bu ñu kenn partager, ñun bokkuñu Pastef. Cheikh Anne, yow yaa doon ne ñun bokkuñu Pastef, booba dugal nga jaan Pastef, xam ko, xam ne jaan la, nga ne pat téye ko. Kon sa responsabilité ni nga ko natte ndaw na de. Cheikh Anne, dama xam ne dañoo xam nag, gis leen ma ngeen di wut sama carte mooy sa carte, sama carte mooy nangam. Ba nga ko génnee mu baax lool, ñun dañ ko yëkkati promouvoir ko, xale yi yëkkati ko promouvoir ko. Waa Cheikh Anne, yow Cheikh Anne, yéen ay waaba jiiba ngeen, politicien wu PDS nga. Kañ nga dugg aka ñoo la xam, waaye dangaa ñëw fekk ñu boof rek xeex façon guerre bu ne nga ñëw seppi ñu seppeet. Man question bi ma leen di laaj mooy ñun lañ doon wax ba mu tax ngeen génnee ñu Pastef, su ngeen demee ba di ko tudd, dama leen di laaj ndax ba léegi Pastef ngeen bokk, waaw wala déet? Question la de, parce que ñun liñ doon wax ba tax ngeen génne ñu Pastef, moom ngeen nëbb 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 ba mu neex leen ngeen commencé di ko wax. Léegi nag ma leen di laaj ndax yéen ba léegi Pastef ngeen bokk, waaw wala déet, wala ñun ñëpp dañuy àndandoo bokkaat Pastef? Question la, question laa leen di laaj de, parce que tàkkusaan gu ne defal ngeen ñu ko, fu ne boddi ngeen ñu ko, dem ngeen ba bu ngeen sañoon sax ñun du ñu doon ay sénégalais. Groupe bii may wax nag, Issa Diène, Cheikh Anne, Seeni Sène, ainsi de suite, ainsi liste laa yor. Ni nga xaare bés bu rafet, man noonu lay xaare bés bu rafet. Dama ne yàgg-yàgg yéen sañu leen fee wax. Yow Cheikh Anne, Ousmane Tounkara moo la gën a am dignité. Xam nga li tax mu gën laa am dignité? El Malick daa jóg ànd ak délégation ñëw ba dugg biir États-Unis, fekk leen fa di leen décorer. Ousmane tëdd ca kaso ba. Ma ne leen war ngeen a jomb jël ay décor mel ni ñu tukkil guerre te defu leen fi tus. Ana Ousmane? Ma nga ca kaso ba, ñu ngi ñuy séparé. Ba ñu demee ba dëgg feeñ ci Bassirou Diomaye, amul lu ngeen ñu yekkul. Ousmane Tounkara daa ànd ak dignitéem, moo tax mu gën leen a yaatu, gën leen a ubbi xol. Dégg naa la nag nga naan ko boromi teraanga, te teraanga dina yàgg si loxo Ousmane Tounkara, parce que nag lu mu bon bon, lu ma ko mënti yekk, nit ku ne am ngay sikk, man maa ëpp sikk ñëpp. Waaye Ousmane lu mu sikk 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 mësta ne diw bokkul Pastef, déedéet. Daañu raag ba dugg boîte vocale maak moom, mook Akhenaton dinañ raag ba dugg boîte vocale, mais bokku leen ci ñun. Ah ah, dañuy defante rek. Waaye yéen da ngeen yor jikko joo xam ne lu naqari Ousmane ak lu diis ci moom rek, yéen ci ñu ko liggéey ci ngeen bokk. Part bi ngeen ci am, pour man ci sama jàngat ak li ma xam ci yéen, li ngeen yàq biir Pastef, Khoureychi Thiam sax yàqul genn wàll gi, malgré Khoureychi doomeram la bu ngeen for ci àll bi indi. Kon lu Khoureychi wax rek yéen a ko dooleel, parce que dégg naa la ci sa biir wax nga ne ko ba mu faloo dama ko ne demal nga xool école daara nga jënd fa lekk bu bari, boo paree nga jël ñoom di feeñal digital. Waaye yow gis naa la nag fan yi dafa am ñoo yëkkati, xam nga muy ñan ñi ñu naan xaw ma les pastefiennes, xaw ma les pastefiennes, xaw ma naka jigéen ñooñu, mbootaay gu bees. Te moo ne gis nga fi xale yi de, waa groupe panel xew wu am ñu togg ceeb yi ñëpp di ko dégg. Cheikh Anne loo yëkkati waa panel yëkkati jàppale la ci, ànd ceeg yow. Musoo taal live, jombale nga sa bopp ak ñoom, parce que da nga am chemin bi nga am ñi nga tënk rek fa war a nekk. Donc kon ñàkk démocratie bi nekk ci Diomaye, Cheikh Anne moo ne ci yéen. Kon lu laxasu ci biir Pastef yéen a ko laxas, parce que yéen a koy promouvoir, yéen a xool ñu leen neex ngeen àndal, ñu leen neexut doo leen ànd ak ñoom. Seen groupe ñi leen neex a fay dugg, li leen neex a fay xew, ku leen neexul donte ci patriote la bokk di xeex, yéen boddi ngeen ko ci seen bopp. Maanaam dafa am patriote yoo xam ne xaay kalaas, patriote yoo xam ne jëttu béy, patriote yoo xam ne kër bukki. Kon yéen lu Khoureychi def ci ngeen bokk. Cheikh Anne, yow responsabilité bi nga jox sa bopp, malgré jàmbaar nga, waaye ndaw na trop. Nga naan baal leen ma, tontu boobu dafa yomb. Guerre la boo war a guerre, saaga bu mu saaga maire de Dakar. Cheikh Anne, yow war nañoo saaga sa ndey 50 yoon, parce que yaa jëli bukki indi dugal, xam ci lu bari, toog ne pat di xaar bis bu rafet. Man nag bis bu rafet laa doon xaar ak yéen. Léegi nag man sama question mooy Ndax man li ma doon wax ba ngeen génnee ma biir Pastef, Akhenaton li mu doon wax ba ngeen génnee ko biir Pastef, damay laaj ndax ba léegi yéen su fekkee loolu ngeen nar a wax, ndax bokk ngeen Pastef, waaw wala déet? Wala ñun da ngeen ñuy dugal force? Dama bëgg mu leer. Li may wax nag règlement de compte la, jamonoy règlement de compte la. Cheikh Anne day règlement de compte, man may règlement de compte, parce que nag Cheikh Anne man dama koo bëggal sama bopp, parce que kuy wax Ousmane bëgg naa la. Man Ahmed Cissé mi nga xam ne dama yàgg ñu sant ndey ak moom sax, ba mu commencé waxal Ousmane lu neex, jàmm laay am ak moom ba keroog muy tourner veste. Kon Cheikh Anne ku ko fonk la, mais jikkoo ma baaxul. Man jikkoy bot di bugguma ko, déedéet. Tant que ñu ngi wuyoo liñ jëm, demal ak sa ngoos-ngoos. Man illeer laa xam, ci sarta la xam. Kële yor na tracteur, tool bi dañ ko war a bay mu yaatu, lu waay yëkkati baax na. Mais ñoom fi leen Ousmane Tounkara gëne, dañu fee taal live. Ousmane Tounkara ba mu comprendre daa ñëw yéeg ca live ba ne man day yey ngeen ma, waaye Cheikh Anne jomb naa wax boppam ne yey nañ ko. Ba tey defe na ne moo ñu gën de, te moo gën a yées nag ci jikko. Waxuma ci njàmbaarte de, dagg leen li may wax nag, bëgguma ko ma duulal nag, te man duma daw guerre, man duma daw guerre, dawuma guerre de. Xam naa ni may woowe, xam naa si ñi mu doon jaar di ma yàq sama digganteeg ñoom, xam naa ñi mu doon tere ñu may dugal ci groupe, xam naa ñi mu doon tere ñu dugal Akhenaton ci groupe. Kon Cheikh Anne, yow loo wax Khoureychi rek yaa gën a yées Khoureychi. Bu Ousmane yaakaaree ne da nga koy defaral, wallahi azim yaa ngi defar, jàmbaar nga nag, mais li nga yàq daa bari lool, parce que gone yii amul nu leen yaa Fatima gëne. Ñiy jël kuluna sa xol di doog a bon, yaa suuxat garab gi ba mu toll na mu toll, lu mu am ci réew mi ak lu mu am, lu mu taxaw ba di saaga ndey, yow engrais bi ko màggal, yow Cheikh Anne la tudd. Kon loo ko waxal ci mbon rek bokk nga lu baree bari, parce que yuur yu baaxul ngeen yor. Yéen politique Ablaye Wade ngeen yor ba léegi, ku yor xaalis ngeen xëcc, koo leen yaakaare teraanga ngeen jege ko, xeeb ñenn ñi amul teraanga. Yow gone yi waa panel ba ñuy togg ba léegi, kañ nga mës a ñëw taxaw ci seenu togg nekkat mbootaayu Ousmane Sonko la, comme dañuy togg ca xew ba, xaaral ma defal leen promouvoir doon te joxe woo xaalis? Kañ? Wala nga yéeg ci seen live def appel, te pourtant yëkkati nga ay programme yoo xam ne ci projet bi la baax, waa panel yëkkati ko, ñoom la guerrière ñu yëkkati ko, mosoo see dugal sa loxo, jombale nga ci sa bopp, parce que ñooñu yow nee nga doon sa nawle. C'est que ñàkk nawlante bi am ci biir Pastef yéen a ko créé, yéen Saalum Saalum yi surtout yéen. Loolu mën naa ko wax. Kon mbon gi da ngeen ko bokk, ku banay gis morom ba, ku banay dugal morom ba, yéen a ko dugal. Cheikh Anne yow, waaw. Kon bu duulee nit ñi ne NBI la nekk, nga toog ba tey di ko wax, bokk nga duuli lu yàgg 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 ba duuli forox, nga doog koy indi teg ci kaw taabal ji, nga fekk nga am kër gu mën a denc ay duul. Du dëgg, ndax laxasi ba mu yàggee, ba mu amee yàgg na de, ba waa ji di fay ay saagakat yàgg na, ba waa ji di signaler yàgg na, mais mosoo see wax. Da ngay régler compte. Kon régler compte bu la taxee wax, man ma régler waale sama compte. Sama compte nag mooy li nga ma bodd ci loo xam ne ma jiitu la ci fuuf, xam jamono bi nga duggee ba nga commencé def live, mën naa wax lépp de, ba Ousmane Tounkara tëjoo kaso ci nga commencé dugg di wax, loolu 2021 la. Kon an ñun dang ñu ca fekk 2016, riipañ bu ne ñu riipañ ko, boobu mataguñ mboolo, waaye da ngeen ñëw yëkkati affaire bi, xool ñu leen neex ngeen seppi leen di doxale nu mu leen neexee. Cheikh Anne, gone yaa ngi nii, ñoom jaat, ñoom Elisa, xale yépp ñu ngi nii dajaloo di lijjanti les martyrs, mosoo see ngang sa gémmiñ nga dugg ci ñoom jéem leen a accompagner. Yow yaa ngi nekk ci sa lobby wu xaay kalaaf, xam naa diw ci man ngay jaar, maa lay yóbbu ci diw, maa lay dugal ci diw, maa lay def ci diw, maay dégganteeg diw, diw laay dégganteel, ku ko soxla na ñëw ci man, ci man ngeen war a jaare, ku jaarewul ci man doo am, xam soxnay jàmbur dugg fële, te lépp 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 ci lan? Xami jabaru Ousmane Sonko, à quoi ça sert pour un patriote qui fait le don de soi? Jabaru Ousmane day leader, lan ngeen ci jublu? Intérêt, ku ma xam xam leen ma, ku xam ne maa gën a jege. Kon yéen nekku leen ci le don de soi, da ngeen nekk ci Khoureychi dafa jëmbat xaalisam, aidé nga aidé ko yow, andiloo ko xaalisam mu jëmbat ko, war koo roñaat. Ku bay gerte keñ war a góob, war a déq gerte, am déet? Ku bay dugub doo góob dugub. Damay laaj Ousmane di bañ loolu. Yéen ñi bëgg Ousmane, ngeen Ousmane buntu bi mu tëj Yéen ngeen jaar ca suuf ubbi buntu boobu. Yar gi Ousmane yar ay jabaram, ngeen jaar ci suuf daj ko. Ba pare ñëw taxaw fii di xas gor, di oyofal seen responsabilité. Ah Cheikh, da nga cee bokk de. Te guerre bii boo ci desee ginnaaw, bu la xuree si gañee, fii nga may fekk, maa lay yekk lu mel ni keteme, wallahi azim, parce que fii laa la doon xaar. Bés bu rafet rek laa doon xaar nag. Xamoon naa ne li tax ngeen génne ma biir Pastef, yéen ñëpp di ngeen ko yuuxu. Dama xamul nag, xam naa di ngeen ma tontu ndax ba léegi bokk ngeen Pastef, waaw wala déet. Ndax man waxuma lu dul ay doomeraam yu nekk ci wetu Ousmane. Doomeraam yooyu ngeen di tudd moo taxoon ngeen ne ma bokkuma. Bu ngeen demee bay tudd ba doomeraam yi, bokk ngeen wala bokku leen? Question la wax de. Ndax Khoureychi ba mu bonee yàgg na de. Famille Habib Thiam, Khoureychi Thiam, Habib Thiam, ñoom Thiameen googu, laaj leen Khoureychi Thiam lan la bokk ak Mollah Morgun. Ñun dañ leen jiitu ci réew mi. Naaj bu ne fekk nañu fi, taw bu ne tooy na suñu kaw, suñu yére bu ne guus na, poto lampe bu ne doxaane nañ fa. Xam nañ réew mi kii ak kii, ku ëmbal diw, ku jur diw, ku ëmbal diw, ku sàccoon keesu nangam, ku defoon nii, ku defoon nii. Bu ngeen ñu walaajee, ñun ñu wax leen. Kon ñun dañoo yàgg ci réew mi de. Est-ce que dégg ngeen? Kon Cheikh, yéen a mujjee ñëw bëgg yaakaar ne yéen a gën a xam kuy laxasu ci yéen lay jaar. Kon Cheikh Anne, la ca Khoureychi Thiam moo ci yow, mooy da ngeen topp Ousmane te seen bopp yi feesuñu. Nax leen day yomb. Moo tax nga taxaw ci diggu mbooloo mi naan nax na ma nag, nax na ma, nax na ñëpp, maa ngi baalu. Waaye sa responsabilité dafa ndaw. Ah kañ dafa ndaw. Kon buñ saagaa Abbas Fall, yow danga cee bokk. Bu yàgg laa ne ñun liveurs yi nañu leader yi moytu, parce que du ñun ñoo leen di jaay. Kon yow ñoom yaay Fatima, boo leen newoon ñu dem wuti métier comme yow ni nga amee métier, duñ fi nekk. Buñ jëlee Khoureychi ba Khoureychi jeexal, ñu ne ko bàyyil diw, ba Khoureychi ñëw taxaw naan la man xale yi dañ may tànnal ku may àndal, te Khoureychi moomu moo ñëwoon bëgg nga tànnal ko yow ku mu war a àndal, nga yombalal ko ko. Kon looy wax? Looy wax? Da ngeen doonul ay nit. Mais bu ngeen doonoon ay nit, gone gu toll ni Khoureychi du dem taxawaalu ci àll bi. Nga nekk Europe, sénégalais yi nekkuñu Europe, am faiblesse ku nekk Europe. Yéen ngeen yombal ñi nekk Europe ba pare dem ba ci biir wëlbate ko naan nekkul musul football NBA, yorul kër daa luye. Ya ku ngeen yàpp, ku ngeen yàpp, wala da ngeen foog ne nit ñi xamuñu leen. Live boo live ngeen dugg fa, buñ ñu seetaan, buñ ñu déglu, groupe boo groupe ngeen dugg fa di woo ay liveur, buñ ñu jël ci seeni live. Ndax lan? Ndax lan? Ay bukki yi sàngoo deru bay lañ topp. Waa léegi bukki yooyu bu demee ba mbàjj mi mu réeku, bu ngeen leen di tudd, amu leen audace su génn taxaw ne ah yay ngeen ñu. Mais nam Ousmane Tounkara moo leen gën a gore, moo tax moo leen di ëpp barke, moo leen di ëpp barke de, parce que nangu na, nangu na de, pour mu leer. Kon nee nga da ngay xamal askan bi, waaye da nga war a xamal askan bi yow la nga doon def yépp ci suuf lu mu. Patriote yu bari yaa leen boddi, yéen a gënaat le, yéen a wut seeni clan ànd ko, yéen a mel ni ñu jur Ousmane. Fa ngeen juddoo, fa Ousmane juddoo, fekkee ñu ci boole. Ousmane daa jóg yor njariñal réew mi, lu baax nag ku ne ci bokk. Mais yéen da ngeen ñëw xool ñi nga xam ne ñoom ngeen war a àndal ci àndandoo bi ak ñi ngeen warta àndal, ñi ngeen war a déglu ak ñi ngeen warta déglu, ñi ñu war a déglu. Dem ngeen ba yematu leen ci yéen, waaye da ngeen di dem tere ay nit pour ñu déglu ay nit. Waaw, la ter la taxoon ngeen bañ ñu dégluñu, waaye bu demee ba ngeen koy tudd, yéen tamit taxaw leen ngeen ne bu ñu kenn déglu. Noonu fu lay jaay Dakar bi da ngay régler ay compte. Man it dama yor ay compte di ko régler. Issa Diène, Issa Diène Bordeaux, ñu ngi lay laaj sa carte de membre. Kattal ndeyam nga affiché ko. Dégg naa ba nga bañ la faree consul, vice président de xaw ma vice consul, xaw ma lan lañ la fal. Ci nga ne nemm mel ni soow mu ñuy wayal, kenn déggatu la fenn. Nee nga laay fatoo, da nga xaay classe, lu ñu wax nga ne Sonkoy Jomaay. Ba tey mën a goo nangam, da ngay duul de. Ne woon naa leen yéen waa kër Jomaay yi, ba ma toogee di tudd lobby Jomaay, Basiru Jomaay Jaaxeer Fay, du ngeen jaar fenn. Bu ma xale yi teeloon a déglu, ma tegal leen ndey ñëpp ci kaw table ji. Ku ne tudd naa ko fi, Habib Diop, ku ne tudd nañ ko fi, maak aken. Ngeen jël ñu def ñu ay personnes non grata, c'est pas des Sénégalais, di ko taafantoo lan dañuy saaga ay sëriñ. Ban vidéo ngeen dégg ñu saaga sëriñ? Bëgg lay rek, bëgg tappale kese, bëgg ànd ak ay tappalekat kese. Tey nag tappalekat yooyu dem ngeen ba sëriñ ñi newatuñ fi, toog nañ seen place. Léegi mu des ñu ni kese. Waa la taxoon ngeen boddi ñu, waa du ngeen ñuus ndeyam, ngeen boddi seen bopp wala ngeen ciy wax. Wala man damay bëgg a waar wala lan? Du ngeen boddi seen bopp wala ñi ngeen ko séqal dañoo ñàkk fayda ba ngeen mën a weer nit te kenn du leen a weer. Aha kañ Yéen kañ comme da ngeen ne woon ñun buñ ñu déglu gannaaw bukki sangoo dérobé yi ñuy tudd, kon yéen bu ngeen demee bay wax da ngeen war a ne askanu Sénégal buñ leen déglu, parce que ay néeg ngeen yor yu mën a denc aw day. Kon boo xamee li si Khoureychi Thiam ay at nga xam ko di xaar bés bu rafet, waaye waaye da nga yore angaar bu mën a denc ay duul. Man yoruma ko, lu ma xam day katt ndeyam ci kaw taabal ji. Kon yéen lu fi waay def rek, lu fi waay raxas rek, ñi ngeen yor bari na de. Te at ma xam ci ñu bari, ku ma fi tudd ngeen saaga sama ndey, ku ma fi tudd rek ñu saaga sama ndey. Te ci kanam tuuti benn benn danañ feeñ. Man nag dootuma tudd di taxal sama bopp. Comme guerre bi jël ngeen ko, yéen a nangoo bokk tey tudd la ma tuddoon gannaaw ba ngeen ma génnee man ak aken. Ñu ngi déglu lu nëbb rek ñu leeral. Saay bu ngeen doxee ba pare, ñun ci ginnaaw la ñuy jaar rek, taaraar lañ. Ñun moom saay bu ngeen waxee ba bàyyi dara rek ñu ñëw. Saay bu ngeen waxee ba bàyyi dara ñu ñëw. Ba ñu leen di décorer laa wax pour mu leer. Fii amul luñ fiy nëbb. Bu ngeen nëbbatul yéen, bu ngeen di wax seeni jikko day tegu ci kaw taabal ci. Kon Cheikh Anne lu yàq ci biir parti bi bu ci boddikonte amee ci xale yi, Cheikh Anne def ci jouer part bu rëy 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 rëy. Ma xam nag ni nga yore ay bagage diw, noonu laa yore ay appel, ñooy woo ay nit bu ñu wax ak man, bu ñu ma jël ci live, bu ñu jël Akhenaton, dañuy yàq xeex bi, jomaay nii, jomaay nële, dañuy yàq nangam. Ousmane Sonko sax nee na lii nangam nangam, capture yëpp ma yor ak ay audio tegante ci kaw taabal lay doon de. Yow xeexalu Khoureychi rek, Khoureychi moom nga noppi lay bañ. Na nga xeex ndeyam, xeex ndey ñeneen ñi des te nga xam leen. Te boo xeexul ñeneen ñi des, man ak yow ñooy des ci kaw taabal bi, carte gi carte ndeyam jaxasoo. Parce que nag du ma ko nangu. Doo jël xale yi boddi leen, xale yi di amee ay naqar ci yenn yi te doo ci wax. Xale yaa ngi nii, da nga leen gën a le fi nga yéeg ak ñi ngay jël, ci li ngay wax ak ci li nga dul wax. Kon yow nu Khoureychi mel rek yaa ngi jikko jikko nëbbu. Dugg kër jàmbur, fekk ay jabaru jàmbur ñu yar leen, nga dem jàpp ca jiit ci àll ji, andi ne ko cabax ci biir kër gi, ba pare taxaw nag yar ga jabar jëkkër yaroon ay jabaram, ñu dem ba Makkatal Mukarrama nga dajji yar ga. Sa jëkkër tele na la góor jox la xaalis. Don de soi la ñuy def. Bëgguma ku yor lobby naan mi ngi yëkkati di ma jox, waaye ba max ngeen Ousmane ba mu wax. Kañ la Ousmane wax? Cheikh Anne nga war a toog indi.
Nu ñu leen di mën a seetaan ñii dem di jënd ay lekk di lekk.
Ba pare ngeen taxaw bëgg ndawal mbir mi. Yow fii Cheikh Anne, ñun dañoo dagg ay vidéo toog di leen xaar te xam ne yàgg-yàgg bombe bi dina exploser. Kon bés bu rafet ngay xaar ak a ñu ñuy xaar bés bu rafet ak a ñoo bari. Fii jigéen ju ne mën a ëmb, mën a wasin, góor bu nay xaar wasinu jabaram. Man nag samay jabar ngeen, damay xaar ngeen wasin rek ma ngénte. Ngénte nag laay def nii. Waxuma la lu ñaaw nag, néew ma la doo jàmbaar ci xeex bi, mais dama la ne sa xel mu nëx ak sa ñàkk muus, sa jikkoy kaw-kaw, li mu yàq ci xeex bi daa bari. Fu la booy town fekk dribble la. Kon muusoo, del déglu ñi muus, ñi yàgg ci àdduna. Dégg nga li ma la wax? Dégg nga li ma la wax, Cheikh Anne? Parce que nag danga maa yàgg waya dil de, te ma jiitu la ci àdduna, njëkk laa namp wenn, njëkk laa mëq suuf, njëkk laa yéeg jigéen. Pour mu leer, na ngeen ma duulal nag, na ngeen ma duulal nag. Xam naa ñu ci bari génn nañ ba dem naan ko jigéen lay yàq, jigéen lay nangam, jigéen lay nangam. Yàqu ma ko nag, yàqu ma liggéeyam, dama nangu liggéeyam, waaye jaam gi ne ci moom laa tudd ak lam ma def man. Règlement de compte la, day régler ay compte, may régler ay compte. Wax na ko mu leer. Duul yi nag laay bañ. Mën ngeen a waaba jiiba ngeen nag. Fii ngeen di toog di ma tapoter, dem di ma yàq. Ku ma duulal nag laay bañ. Damaa bëgg mu leer nag. Ku ma duulal fekk ma fi. Dama leen di teel a dànkaafu de. Waaw. Mi ngi nii.
Monsieur Khoureychi Thiam.
Dañoo denc de.
Waa Mermoz dëkk, waa Ziguinchor, basketteur international. Waaye en tant que Sénégalais te gëm li ñuy def te bëgg ñu réussir modèle bi ñu bëgg a def fii ba nga xam ne day doon en miniature loo xam ne moom la ñuy projeté ci li ñu bëgg a def ci Sénégal, moo tax mu yëkkati un lot d'équipement, de matériel sportif. Defe naa projeté nañ ko léegi, nga xam ne xaalis bu bëri lay jar. Lii mu may ko Casa Sport, lii mu jox ñu ko pour ñu jox ko xale yi. Waaye andi na matériel bu bëree bëri bëri pour rajo municipal, ay caméra yu bees tax, ay drone de dernière génération, ay micro. Donc monsieur Khoureychi.
Lii ñoom Cheikh Anne ñoo induire Ousmane Sonko ci erreur bii, ñoo ko indil un requin.
Dégg naa nag mu ne moom ñetti portable la yor, du effacé dara. Yow ci ñett nga yem. Lii yëpp ay portable la. Ñun dañuy téye rek. Gis nga, dañuy téye rek. Gis nga, dañuy téye rek. Gis nga, dañuy téye rek. Portable bu ne ay bagage la, bu ne dossier la. Gis nga, dañuy téye rek. Di gis ngeen, dañuy téye rek. Portable bu ne ay bagage la, dañuy téye rek. Lii yëpp xeexu Sénégal la. Lii yëpp xeexu Sénégal la. Benn deewu ci nag, yëpp a ngi tàkk. Bu ne daa yori mbuut. Kon damaa bëgg ngeen régler. Na leer de, na leer. Laay, na leer de. Damaa bëgg mu leer. Fii dañoo denc de, amul vidéo bu fi réer. Paa bu fi duul dinañ daj say duul. Gone gu ndaw gu bokkoon ci ñun bëgg a fee waññar bakku ak a wañaaru, danañ la wax la nga fi def. Jotagul nag ñuy teg ku ci ne la say audio, la nga fi wax, ka nga jaxase, waaba jiiba gi nga def ba pare di topp ab waaba jiiba. Damaa bëgg mbir mi ngeen ñu seen xoon taxaw takk seen ndigg te xeex bu kii sango deru bay, parce que démb yéen a leen ngemb, yeggal leen fi ñu yegg. Ba pare tas xale yi ne leen wàcc leen Ousmane, ngeen toppi ji ministre yi ak DG yi ak nangam te promouvoir seeni liggéey. Kon lépp yéena, yéena de, yéena ku sonal Ousmane yéen la. Yéenay dem ci àll bi napp indi la ngeen napp, jën la wala jaan la wala jiit, yéenay indi. Ousmane xamut kenn. Te li ma ci metti nag ba metti ma mooy yar gi nga fekk Ousmane yar ko ay jabaram ci bëgg a baax rek ak bëgg gis leen maag maa baax, maa def lii, maa xam kii rek, ngeen tase kër jàmbur. Lii da ngeen def, lii da ngeen def. Feeñal digital nag ñoom, feeñal digital nag ñoom, yedd naa leen ba sonn, dañoo bari samay xarit, ay jàmbaar lañ nag. Waaye damaa bëgg ni ñuy taaje ab député wala ab maire, laaj ko luy sa métier wala politicien. Yéen ba xeex bi jeexee war ngeen a yor feeñal digital, waaye war ngeen a yor métier. Métier ngeen war a am. Li ngeen waroon a def du lii, déedéet. Kon yéen su ngeen fi nekkee di jëlub ministre ak a wàccakat promouvoir lu fi waay lu fi dal waay rek, yéen tamit ci promouvoir yi ngeen bokk. Dégg naa Cheikh Anne nee na feeñal digital xurey si defal nañ la lu jafe ci àdduna. Looloo ñu lor di, looloo ñu lor di. Jël jiit jay koo jaye jay wala jëy ginaar jay koo jaye jaye jay ba wutal ko dentiste te naan ko bu sa bëñ mettee nga dem ci dentiste, te ginaar amuli bëñ. Lii ngeen di def di, lii ngeen di def di. Feeñal digital ñoom Aziz samay xarit ngeen, làmmiñu daaru samay doomi ndey ngeen, ngeen di samay waay, ma fonk leen lool. Ba ngeen ubbeeg léegi maa ngi leen di ñaan lu ngeen am martyr yi la, bu leen di fàtte martyr yi, jël leen photo martyr yi ni ko Ousmane tegee këram te di ci wax, teg leen ko ngeen di ko tijjee di ko tëjee, da ngeen lànk ba tëdd ci suuf. Maa ngi leen koy ñaan rek nag, du ma ci wàcc de, damay continuer di leen ko ñaan. Fi mu toll nii nag yéen a ngi ci ay lan, ku yor ak ku yorut, ku wàcc ngeen ba ku yor ngeen song, ku joxe ngeen jaay, ku joxewut ngeen wàcc mu daanu. Loolu du xel ci xeex boo xam ne don de soi la woon. Génn ngeen ci don de soi de. Kon li dal Jomaay bari nañu mu dal de, nangu ko bañ ko nangu rek a fi ne ak wane wane lu te nangam, waaye ñi ciy jariñu bari na de. Lii moo fi xew. Voilà, kon boog mbasa mbasa na. En attendant ñu dàqante, man nag du ma feeñalati kenn, du ma feeñalati kenn. Mama bëgg fàllu mi ngi fi, duul rek lay def. Xam naa buy pare di ma lonk, duul rek lay def. Léegi mu dem duulali ma, te man waxaguma fi lu ñu may duulale. Voilà, pour mu leer. Mun naa doomu Abbas a ngi fi, moom tamit duul rek. Na nga yóbbul sa baay lii te ne ko mu moytul ma booyu Europe yii, booyu Europe yii aji ñum ngooñ, ay dil lañ fi teg, xamanteeg ay nangam, lijjanti seen bopp rek lañ fi nekkee. Sa baay nag bu bëggee liggéey na yem ci réew mi, waa réew mi lay liggéeyal. Diaspora tekki nañ ba noppi, dimbali waa réew mi ba dërëm bu ñu am mu resté ci ñun, ci loolu lañ ne. Ñeme nga jiital tuun nag di xëbër xëbëri, mun naa yow laay waxal. Buñ waxee rek nga avancé sa tuun gi, foo tardé moo la fa tardel. Na nga dem ci sa baay nga wax ko li may wax. Dégg nga li ma la wax, te bu ma tontu nag ku wow ngaam nga. Voilà, nag ma tontu nag, nag ma tontu. La guerrière doomeeraam yi ngeen doon, fu ma xëyee toog ci seeni mbir. Doomeeraam yi bu ngeen xëyee naan man ngeen di mere, doomu xaraam yi tekkiwu leen dara, moo tax du ngeen sëy. Ay xale yu jigéen ñu tuuti tolloogu leen nen nen, ay bajo yu dëgër, ay biir yu xuur, mënatu leen a ëmb, mënatu leen a wasin. Gone yaa ngi nii war a donn, te yéen naru leen a bokk ci ñi nar a jur xale yi ñu war a donnal. Aj ngeen seen bajo yi bu yàgg, seen butit yi aj ngeen ko. Lii fuñ jëm, fuñ jëm? Te réew mi war a jur ay patriote, ay gone yu tuuti juddeeguñ, wax ngeen ba aj seen butit yi, seen butit yi, ay bajo yu wow yéen ba mel ni yu góor, kenn xamul ndax ay góor ngeen wala jigéen. Ku sëy ak yéen ngeen ëmbal ko bu moytuwul. Dinañu tontu bu ñuy taal di ma tontu, bu ñuy taal di ma tontu.
Am na nag ñoo xam ne maa ngi ñëw ci ñoom. Yenn leader yi, maa ngi ñëw ci yéen. Jarta écrire ay message wala ay audio naan non dañ laa nangam ak dañ laa nangam. Man nangamantewuma ak kenn. Góor laa, nobantewuma. Pour mu leer. Man li ci gone yi du ci man de. Laajuma kenn dërëm, soxlawuma dara. Dégg ngeen? Réglé leen rek en attendant bañ yegg, en attendant bañ yegg. Dégg ngeen? Voilà, ma jël ñaari gone nag. Te ku ma fi jël nag bu ma tontu. Ku ma fi jël, waxal li la naqari ci réew bi te bu ma tontu. Ku ma fi jéem a tontu dinaa la banque ci gat. Marème si du ñëw nga. Marème moom day xëy di raag ba ngoon jot. Yéen xale yi Sonko yéen yi, xaw ma Sonko yéen ngeen, dimbal leen ma, bindal leen ma tur bi, groupe bi ma dégg ñuy soog a jóg. Góorgóorlu leen nag, du ne ngeen fekk ngeen fi ay mouvement, waaye mouvement yu bees ngeen bëgg te bañ a jokk ci ñeneen ñi. Fexe leen ba xam ñi ubbi ay mouvement. Ngeen waroon a bàyyi seen pàcc pàcc yii ngeen def te dem jéem a jokk ji ci mouvement. Ay lijjanti fi yeneen mouvement amu fi. Togg ci xew fi am ak fexe ba dugg ci justice pour les martyrs. Te na ngeen fexe nag ba na ngeen góorgóorlu ba xam martyrs yi de. Ndax man moom sama laay bu ngeen dof dofloo ba pakastalu yéeg fi, danaa xam ndax bokkoon ngeen ci xeex yem déet. Ndax dugg naa ci seen compte yi yéen ñëpp, gisuma ci ku ci partagé Ousmane Sonko lu bari. Ay salon laa fa gis, ay maasekat, ay daggkatu we ñu nekk ci seen bopp kese laa fa gis. Dégg ngeen? Mënu leen a ñëw fekk fi les amazones de Sonko xaw ma lan, les amazones xaw ma, les amazones Sonko yéen xaw ma lan. Dégg ngeen li ma leen wax? Man duma mag mu ñàkk fayda. Dégg ngeen li ma leen wax? Seen pàcc pàcc groupe yi ngeen di ubbi ngeen di bàyyi fii. Li fi am ñaari groupe la: ñay togg ca xew ya panel ak lan, justice pour nos martyrs. Munoo toog ci parti boo xam ne parti politique la, ñay massifier nga massifier, ñay taxawu néew yi ñu ngi taxaw néew yi, ñay nangam ñu ngi lijjanti ni ñu dajalooyee pour génn comme ñëpp laaj justice à nos martyrs. Ngeen ne jaxeet def seeni compte ay pédicure manicure, ay tekkatu greffage ak yu kenn xamut. Ngeen xëy na yéenay xaw ma lan groupe lan pour lan ji. Ma ne fexe leen ba bu ngeen yéegee sama laay, bu ma leen laajee waa panel, na ngeen ma limal ñoom ñëpp. Bu dee da ngeen bëgg a siw, gis naa nag Cheikh Anne di leen promouvoir. Boo di Cheikh Anne moom bàyyi njaboot jël njaboot rek la fi nekk, xeex njaboot jël njaboot moom la fi Cheikh Anne nekk. Xam nga waa panel waxagul ak ñoom, groupe bi teg affaire martyr yi waxagu ci de. Cheikh Anne ma nga ca nangam, ma nga ca leneen. Te ba mu fi génnee sama carte mooy sama lan, ñun ñëpp a ci jàpp. Waaye Cheikh Anne nga teg dara, Cheikh Anne jàpp ci, kooku moom Cheikh Anne araamal na ko, araamal na ko. Yéen nag la yëkkati, maa ngi leen di déglu. Na ngeen fexe ba bés bu ngeen yéegee sama live di jaay seen bopp, na ngeen ma limal waa panel yépp ñan lañ, parce que dañ fee yàgg def lu ne weng ñu gis ko, nekk ci xew yi di togg. Yéen nag togg leen fen. Dugg naa seen compte yi nag, parce que dañ maa demandé woon ma aj leen sama kaw live. Ba ma duggee laa xam ne du ngeen ñoom, buntu ngeen di wut. Cheikh Anne nag mën ngeen fa jaar am buntu, comme moom yar na jaan ju ne, dugal na jiit ju ne, dugal na dëmm bu ne, mën na leen a dugal. Waaye na ngeen góorgóorlu ba xam ñaata néew a am ci réew mi te xam néew yi. Ñun ci loolu lañ nekk de, pour mu leer. Du ngeen tere ci ñun de. Ba pare wan ko dañu def comme fi jaxate. Loolu la ñuy bañ. War gi daa bari tamit. Acca maa ngi kan moo nekk di ma yéegalal nii? Damay toj solo bon.
Résistance yéegalu ma ko de, Kabada laa yéegal.
Ma ne duul laa la wax, waxal. Bu ma kenn tontu, pour mu leer.
Ah waa, baax na, tëjee sa micro, bari nga wax trop yow. Mel ni pere koy. Salaamaaleykum. Gigi, dégguma la de, su ma nuyoo doo ma nday fay yow.
Maaleykum salaam.
Ok, voilà. Sànq gis naa la fii nga may sànni track, mais man garaawul de. Kabada sama mag ju baax ji, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama chéri Marème ci suuf, di nuyu patriote yi nekk ci suuf. Gigi, man moom ay mouvement yu bees yu jot yu juddu nii duma ci wax parce que concerné wu ma. Man je suis du genre, man je me limite toujours dans Pastef. Am na yoo xamante ne duma ci kii, duma ci wax parce que comprendre ma ko.
Laal yoon yow ku gis laal yoon ko yëgal, gisuma demande.
Ma Laal yoon nekkul ci demande yi de.
Fii laal yoon mu ngi ci demande yi. Laal yoon, defal demande yow mi amoon mbébét.
Moom daa mel ni après daa quitté live bi, gisaatuma ko de.
Ah, daa geddam.
Nekku fi de. Jiji, bàyyi ma continuer, bu ma dagg waay yow.
Acca yeggal yeggal.
Ah voilà, léegi man li ma tax a yéeg mooy Cheikh Anne. Man Cheikh Anne moo tax ma yéeg. Cheikh Anne ak détenu politique yi, ñoom ñoo tax ma yéeg.
Damay commencer ci détenu politique yi. Man, je pense kenn gënumaa yelloo wax ci détenu politique yi, kenn gënumaa am audace pour wax ci ñoom, parce que bokkoon naa ci ñi nga xamante ne maa leen doon fekk kaso, di leen toggal axa yekk, di fóot, di paase, di dem visite, di jóg 4 heures du matin di nekk ak ñoom. Donc je suis bien placée pour parler, pour wax ak ñoom. Détenu politique yi ay nit lañ yoo xamante ne ils se sont sacrifiés pour ce pays. Da ngeen a xeex pour Sénégal am liberté. Bi Macky Sall toogee fii di torturer nit ñi, vous avez dit non à la dictature. Vous êtes des gens qu'on respecte te dañ leen a nawloo trop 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 trop. Waaye nag bu leen fàtte ne ci kaw jàpp boobu ñu leen jàpp, amoon na ñu nekkoon ci biti di xeex Macky Sall ak police Macky Sall ak gendarmerie Macky Sall, ñu jàpp leen, rey leen, muy les 87 martyrs, muy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken. Te ñooñu ñu nekkoon ay frères de combat yoo xamante ne ñun ak ñoom ñoo daan nekk ci terrain bi, ñun ak yéen ñoo daan nekk ci terrain bi, ñu ñàkk seen bakken. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu toogee ci pouvoir bi ba tey, rendre justice nos martyrs. Te pourtant démb ba muy campagne, ba mu soxlaa ñu fal ko, dafa yore baleem dëkkoo dëkk fu mu jonkon, mu ne: "Ndax bëgg ngeen justice pour nos martyrs?" Ñu ne ko waaw. "Boo leen bëggee justice, koo leen di fal?" Ñu ne ko Diomaye. "Boo leen bëggee ñu jàpp sàcc yi, ku ngeen di fal?" Ñu ne ko Diomaye. Waaye ba mu faloo ba tey, sàcc yaa ngi am liberté. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy génn di ñaxtu, ñu leen di jàpp di dugal ci kaso bi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi sàcc ay milliards, ñoom dañuy fay ay caution, te caution bi ñuy fay du bokk sax ak li ñu sàcc, moitié bi sax du yem ak li ñu sàcc, comme genre Farba Ngom, ñu génnee leen, jox leen liberté, ñuy sillonner biir Sénégal. Pendant ce temps, honorable Amidia génn na fi nee leen moom toog na président Diomaye nee ko na nga recevoir les ex détenus politiques. Mu ne ko pour faire quoi? Donc yéen tey, la question que vous devrez vous poser, xam nga mooy lan? Qu'est-ce qui se passe? Y a quoi derrière rencontre bi nga xamante ne moom la bëgg a def ak yéen? Lan moo xew? Lan la? Parce que y a des points d'interrogation yoo xamante ne ba tey xamuñu ko. Ndax ki nga xamante ne toog na 2 ans nangu leen a recevoir, 2 ans mu toog ba tey mu dese ko fi 2 ans pour mu quitter le pouvoir, mu ne yéen da leen di recevoir ak tension politique bi fu mu toll. Te gis ngeen politique bi actuellement dafa nekk ci phase extrême bu graaw le politique Sénégal nekk. Politique bi dafa salé, c'est glacé, c'est tellement glacé actuellement. Mu bàyyi fi ñëpp nag ne yéen lay recevoir. Man nag, je suis mal placé pour nee leen dem leen, je suis mal placé pour nee leen bu leen dem. Mais kóllëre bi ma am ak yéen ba daan leen fekk kaso, ñuy jëflante ay teraanga, ci kóllëre boobu laay sukkandikoo pour nee leen décision boo leen munti jël, na ngeen xam ne il y a 87 jeunes qui sont morts te ba léegi justice amul. Te ngor bi ngeen am depuis bi Jomaay faloo, ngeen am ngor boobu, ngeen toog di xaar Ousmane Sonko nag gën leen a gore. Pro da leen a gën a gore, parce que gën a gore moo tax Ousmane Sonko def compte Looloo waral Sonko jël salaire am, épargne ko, ne yéen la koy jox. Pourtant mënoon na ko def ci ay njabootam. Sonko yee mënoon na ko def ci ñaari soxnaam, mënoon na ko def ci ay doomam, mënoon na ko def ci ay mbokkam, mais defu ko. Dafa jël salaire am, tënk ko ne yéen a moom salaire am pendant 2 ans. Kon Sonko bu mu leen gën a gore, vous les détenus politiques, vous les combattants de la liberté, vous les dignes fils du Sénégal, Sonko bu mu leen gën a gore. Te ñun ñii patriotes yi bi ngeen, ñun ñi nga xamante ne ba ngeen nekkee kaso, ñun ñoo nekkoon ci biti di xeex pour yéen ngeen mën a génn, ñun bu ñu leen gën a gore, parce que ñun gënuñu leen ndey, gënuñu leen baay, te gënuñu leen mérito. Mais aussi bu leen nangu ñu gën leen a gore, parce que ñun seeni nawle lañ, martyrs yi seeni nawle lañ. Soo leen demee wuyu nag, li siy topp nag, yéen ñëpp di ngeen si teg seen bët.
Au cas où ngeen jël décision pour dem wuy gi, sànq def naa si vidéo Yarga Si, Ndongo Diop, Ibrahima Diédhiou, yéen Nit Dof, Azoura, Lamine Niass, Babacar Fall Paradise ak keneen ak keneen. Yéen dama sonn ci yéen. Yéen dama leen di tudd fu ma toog, dama leen di tudd te duma ci daw saala yaay ndeer. Ku ci dem wuy gi nag, fii ngay ñëwaat fekk ñu fii ci réseaux sociaux yi. Bu boobaa dinañ fàtte lanu boole, dañ koy fàtte. 87 nit ñoo dee de, 80 jeunes ñoo dee. Amul benn paa bu xobe daas bu ci dee, amul benn paa 40 ans bu ci dee. Ay jeunes 17 ans, 18 ans, 15 ans, 16 ans, 20 ans, 21 ans, ñooñu kese ñoo dee. Ah, ay xale ñoo dee, du ay paa de, ay xale yu ndaw ndawa ndawa ndaw ñoo dee, suñuy rakkaati rakk ñoo dee. Kon na ngeen xalaat loolu bu baax. Loolu nag laa amoon lu may wax ci côté détenu politique yi. Ma ñëw nag ci Cheikh Anne. Yow Cheikh Anne, yow man sama grand nga, amuñu benn problème. Wax fa dëgg neex Yàlla, su ma la woowee danga may wuyu, bu ma la soxlaa danga may taxawu. Ku am problème ba jaar ci yow, problème bi day liggante. Wax fa dëgg neex Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Man du metti rek ma xalam doomu aadama, mais man nii partagé naa la.
Mun naa yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Boo ma baalee tuuti bala ngay jàll ci Cheikh Anne, ci li nga wax ci wàllu détenu politique yi.
Waa.
Jox benn sketch pour ngeen xam ne sànq bi ma coupé sama téléphone.
Waa, xaama teg sama micro.
Kii lii la ma leen woon nii, lan la? Du béeki.
Bekke la, waa, bekke la.
Kii bi Bassirou Diomaye di jël caisse noire di jox ñoom Abdourahmane Diouf, Mimi Touré di joxe ay 500 000 ak nangam nangam. Kii tànk bee dagg ci xeex bii, te béeki bi maa ko war a jënd. Mi ngi nii, béeki bi daa yàqu, war koo jënd. Ñàkk jot ak cëkk moo tax jëndaguma ko ba léegi. Te xeexkat la bu nekk Casamance, tànkam ci xeex bi la ko ñàkke. Kon fii bu leen Bassirou woowee ne dafa yittelu ci yéen, day duul. Bassirou Diomaye day duul.
Guigui, est-ce que gars yi ñu ngi lay dégg? Guigui, Guigui, xaaral, gars yi daa mel ni dégguñu la. Ñu ngi wax son bi, son bi rek, dégguñu la de.
Wax leen ba pare, boo paree dinaa jàllale loolu, dinaa jàllale loolu. Ñëwal yeggali.
Ah, kon est-ce que doo dugg? Ah, ok, voilà. Yow Cheikh Anne, yow maanaam man li ma man yéen a ngi may dégg, n'est-ce pas? Ñaago bu Sonko, yéen a ngi may dégg?
Waa, ñoo lay dégg Muna.
Ah ok, Tassine bu merci. Waa léegi man Cheikh Anne, man dafa am lu ma ko bëgg a laaj au fait, ndax man dugal naa la sama compte TikTok de, dëgg la, parce que li nga wax dafa.